الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، تعطي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp ci weer bi ñu nekk, shahr Ramadan mubarak. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu koor gi, nangu lépp luñ fi ñaan. Ñu ngi jiital ci nuyoo boobu Cheikh Saïd Sall, mi nga xam ne moom moo jiite mbooloo mi, nga xam ne Cheikh Ibrahim Sall mi ñu doon ñaanal léegi moo ko jiite woon. Lu mel nii rek jar na nit góorgóorlu pour yar ay nit, dimbale ay nit, teg leen ci yoon. Ndax ba léegi bu Cheikh Saïd amee cëram ci taxawu jëf ji mu doon def, moom tere moom it Yàlla dana ko ci jox cër bu lëw. Ñu ngi nuyu sang yi teew yëpp, Cheikh Ibrahim Mouhamed Amin, Cheikh Habib, doomi Cheikh Hassan Dem, ak mbooleem soppe yi nga xam ne ñu ngi teew ak ñun, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nga xam ne li ñu takkee mooy Yàlla. Jotaay bi it Yàlla moo tax ñu fas ko. Xanaa ñaari mawdu lañ def, waaye dafa mel ni man benn mawdu laay wax. Damay commencé ci biñ mujj a wax, ndax biñ mujj a wax mooy jur bu mujj bi. Ndax sëy bu baaxee ci la yar di am. Kon bu ñu waxee yar ak sëy, defe naa bu ñu waxee ci sëy rek mun nañ wax yar bu baax foofu. Sëy ci lislaam, sëy xam nañ ne dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak bind doomi aadama, comme ni mu àndeek bind gar yi ak rab yi. Ndax bànneex bu Yàlla def ci doomi aadama, bànneex boobu pour mën a doomi aadama mën a continuer di jurante, di dundal suuf. Mu nekk loo xam ne ni ko Yàlla mayee doomi aadama moom rek la ko mayee, ndax pour société mën a taxaw. Xar yi buñ soxlaa xar bu góor, bu soxlaa xar bu jigéen, heure boobu rek lay xam ne kii la, waaye bu paree ci moom xameetut ko. Doomi aadama nag Yàlla daf ko def bu amee jabar, bu amee ñoom li ñu tuddee seen caaxaan sax, dafay jàpp ne moo ko moom, daf ko bëgg a garder. Moom boobu, garder boobu Yàlla moo ko def ci doomi aadama, sunna la pour li mu bëgg taxawal ci àddina mu taxaw. Parce que bu fekkoon ne nit ñi dañuy sëyee comme ni xar yeeg bëy yeeg gar yi di sëyee, kenn du jàpp ne maam moom jabar ji, ci moom jabar jooju du jàpp ne am na goro, du jàpp ne am na doom, du jàpp ne doom ji war naa am dépasse, war naa am lu muy ragal, war naa am lu muy tiit. Kon àddina du taxaw. Waaye xikma ilaahiya la, Yàlla li mu bugg a taxawal yépp dafa indi lu koy taxawal. Def na ci doomi aadama kon bëgg a sëy, waaye bàyyiwu ko rek mu dem ak boppam, mu tëral ko ci yoon boo xam ne yoon bi mooy bi nga xam ne ni bu wér la. Doomi aadama ji bu ci tegee dana mën a jurante ba pare teg ko ci li nga xam ne mooy li neex Yàlla, mu am kër gu baax, am société bu baax, am dëkk bu baax, am àddina bu baax. Moo tax ci digale Yàlla la bokk. Yàlla xamal nañu ne yónni na ay yonent. Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriyatan.
Ñoo gën a tedd ci ñi Yàlla amal. Waaye nee na yonent mi yónni woon nañ ay yonentu ci jiitu la, waaye yonentu yooyu ñi yónni woon dañ leen a joxoon ñu am ay jabar, jox leen ñi am ay doom. Mu nekk sunna, nekk ba tey ci sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Am na dencante ni ko lislaam soxla, am na maslaxa yu bari yoo xam ne moo ci nekk. Maslaxa bu njëkk pour jurante bëri, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: tanaasalu takaasaru fa inni mubaahim bikumul umama yawma alqiyamati. Na ngeen jurante, na ngeen dencante, jurante bëri, ndax damay puukareante gidi yi ci yéen yawmal qiyaamati. Xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuñ gën a bëree, yooli yonent bi di gën a bëri. Di waykat bi Busayri waxoon ci xaqi sëriñam: wal mar'u fi mizaanihi atbaahuhu fandur idan qadra nabiyi Muhammadin. Nit ku nekk màndaxaayi jëfam dañ koy diisalee ñu ko topp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñiy judd ci xeet bi di ko topp, képp ku julli rek màndaxaayi jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ciy diise. Kon jurante bëri, sos famille, ndax doomi aadama bu génnee àddina jëfam yépp dagg na. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: illa min salaas sadaqatin jaariyatin wa ilmin aw ilmin yuntafau bihi wa waladin saalihin yad'u la. Sarax soo xam ne dafay wéy, lu baax loo def nit ñi di ko jëriñoo, teen boo bënn misaal la, waaye amul ci teen. Lu baax lu nit ñi di jëriñoo rek muy continuer. Ku dee bàyyi ko, sa jëf a ngi continuer ci loolu. Ku dee bàyyi xam-xam ñi koy jëriñoo, taalif ay téere nit ñi di ko jàng, jàngale xam-xam nit ñi di ko jàngale, ñooñ di jàngal ñeneen, ñooñ di jàngal ñeneen, loolu tim dafay tax sa jëf a ngi continuer. Wala doom ju baax mu lay ñaanal Yàlla. Kon foofu la doom ju doom amee njëriñ. Moo tax boroom xam-xam bu ñuy werante ndax denc jabar ak ñàkk denc jabar bu ci gën, werante dafa yàgg am rek, waaye xam nañ ne ku mën a denc ci condition yi ko lislaam waxee denc moo gën. Terewut ne Yàlla tagg na koo xam ne dencu jabar, soxlawu jabar, ba pare tagg ko ne wa sayyidan wa xasuran wa nabiyyan min as-salihina, muy Yaxya. Loolu tax ku mel ni imaam Shafii moom jàppee ne kon ñàkk denc jabar moo gën. Déedéet, am na ci ku gën ci xaalam koo xam ne dafa tëbatul te ñàkk denc jabar du ko mooy loo Yàlla, te amut ci soxla wala amut ci man-man, kooku ñàkk denc jabar du problème ci moom. Waaye bu dul loolu denc jabar moo gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bés dégg saxaaba yi ñu ngi waxtaan, ñuy waxtaanee jaamu Yàlla yonent, mu mel ni dañ koo néewlu. Kenn ci ñoom wax ne man de dootuma nelaw guddi, guddi yëpp dama koy dundal. Kenn ci ñoom wax ne man dootuma dagg jamono, jamono yëpp dama koy oor. Kenn ci ñoom wax ne man duma denc jabar, maanaam dafay tëbatul rek. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen di dégg. Yonent bi ne leen dégg naa seen waxtaan, maa leen gën a ragal Yàlla, waaye damay julli ab xaaj ci guddi, di nelaw ab xaaj ci guddi, damay oor ay jamono, di dagg ay jamono, damay denc jabar, te ku sib sama sunna bokkuloo ci man. Noonu la takk jabar nekkee sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag bokkut ak koo xam ne ni dafa takku jabar ngir ne munu ko wala soxlawu ko, duur ne sib sunna moo ko ko teree denc. Waaye koo xam ne dangaa jàpp ne ñàkk denc jabar moo gën a mat nga sib ko ngir loolu, kooku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, ndax yonent moo la gën a mat te mu ngi denc jabar. Kon kooku benn njëriñ la, takk jabar ngir am ngir yu des, desal sa tur, des di la ñaanal Yàlla, sa jëf ju baax di continue. Waaye takk jabar ngir am iffatu, ngir fegu. Képp koo xam ne nii bu ko wéree ne bu takku jabar loolu mën na koo dugal ci mooy Yàlla, te mën naa amee jabar, kooku takk jabar dafa mujj war ci moom.
Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne lu mel ni takk jabar, bu fekkee cosaan li mooy dafa dagan, ankihu maa taaba lakum mina nisaa, digal boobu du luy waral cosaan bi lu dagan la ci ku nekk, waaye lu dagan loolu mun naa nekk lu war, mun naa nekk lu xaram, mun naa nekk luñ sib, mun naa nekk mandub. Kañ lay nekk lu war? Bu fekkee ne nit ki mën naa denc jabar ci wéram, ci amam, te bu dencul jabar dana ko àggale ci def lu xaram, kooku takk jabar duhatul rek lu dagan ci moom, waaye dafa mujj nekk lu war ci moom. Bu fekkee ne nit ki bu takkee jabar daf koy defloo luñ sib, te ñàkk takk jabar du ko ko defloo, boobaa takk jabar dafay nekk luñ sib ci moom. Bu fekkee daf koy defloo loo xam ne manduub la, boobaa manduub la ci moom. Wa hakaza. Waaye cosaanal takk jabar moom mu baax la, mooy lu dagan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adressé na jëme ci ndaw yi: yaa ma'shara shababi man istataa minkum albaata falyatazawwaj fa innahu agaddu lilbasar wa axsanu lilfarji wa man lam yastati fa alayhi bissawmi fa inna lahu wijaa. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ndaw yi, képp ku mën a takk jabar ci yéen, maanaam mën na ko ci wéram, mën na ko ci mën a am dépasse, mën a am koddaay, mën a am dëkkuwaay. Yonentu ne ku ci man loolu ci yéen na takk jabar. Lu tax? Mu ne ndax takk jabar, am jabar moo gën a mën a gëmmu sa bët bi, fekk sa bët bi. Ndax boo amee jabar mën na laa tax doo génn ci biti di xool jigéen. Moo gën a mën a wattu sa pay, mën na laa musal tim ci njaalo. Yonentu dem na ba wax ne sax waxtu boo nit ki bu génnee gis benn jigéen sax xool ko, xelam dem ci moom, na dem ci jabaram, dana ko génnee ci loolu. Kon takk jabar saafara la ci saafara yi. Nga comme ni nga xamee ne ñàkk a takk jabar jàngoro la ci jàngoro yi, ci yenn xaal yi nga xam ne nit ki daf ciy toll, te waxtaan bi danañ ci àggale. Jabar, takk jabar, Yàlla daf ko boole ci kawteefi Yàlla yi, denc jabar. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Bokk na ci kawteef Yàlla yi, Yàlla bindal la jabar joo xam ne ci sa bopp la jógee, ndax Hawa mi nga xam ne mooy jabar ji njëkk ci Aadama gi, góor gi la ko Yàlla bindee. Mu def sa jabar muy sa dëkkuwaay. Sa dëkkuwaay baat bu yaatu la, muy sa dëkkuwaay sa xalaat, sa dëkkuwaay sa xol, sa li nga xam ne mooy dalal sa jaxasooy dund. Def ci seen diggante mbëggeel ak yërmaande. Nga xam ne sëy ci lislaam kon ba tey sëy la boo xam ne dañ ko tasiis, dañ ko fondement ci bëggante ak yërmande. Waaye du rek jël benn jigéen, boo soxlaa sa bànneex faj sa bànneex, boo paree ci loolu sànni ko comme benn objet. Sëy ci lislaam du loolu. Mawadda wa rahma ci la tegu. Yàlla mu ngi wane kattanam ci bi mu amalee doom ci diggante sëy ak gorowante. Wa huwa alladi xalaqa min almaai basharan fa jaalahu nasaban wa sahran wa kaana rabbuka qadira. Yàlla mooy bind tu jëlee ci ndoxam toqante mëniyu, bind ci bakkan, bind ci nit ki, def ko muy askan bi nga xam ne ni ku nekk yaa ngi garde sa bos.
Def seen diggante goroxante. Mu teg ci ne sa borom, borom bu attan la, bu am kattan la, pour nga xam rek sëy nu ko Yàlla teralee. Taqu rabbakum alladi xalaqakum, yaa naas taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Yàlla ngi wax ne yéen nit ñi, na ngeen ragal seen borom mi nga xam ne moo leen bind ngeen tukkee ci benn bakkan. Bakkan boobu mu bindee ci jabaram, génnee ci ñoom góor ñu bari ak ay jigéen. Xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Bàyyi ci tafsir mu ne gis nga Yàlla dafa bëgg a suturaal jigéen ba bi muy agsi ci góor ñi sax ne góor ñu bëri, jigéen ñi tuddut lu bëri, daf ne wa nisaa rek, te xam nañ ne jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi. Loolu ci Yàlla di bëgg di suturaal jigéen, bàyyi mu ne loolu mooy xikma bi. Takk ma ne sunna yonent bi na sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko waxee, na ngeen denc jurante bëri ndax damay puukareante géej yi yawmal qiyaamati. Ñi yonent bi war a puukaree woo nag, ñu jub lañ war a nekk, ñu baax lañ war a nekk. Kon kuy denc jabar war naa bàyyi xel ci ki muy indi ci àddina, ban yar la ko préparé, lan la bugg a def ci moom, ndax mu ngi def ci moom mu bokk ci ñi nga xam ne ummatu Muhammadin bi ci tur rek lañ, wala umma lañ loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana mën a puukareante ci ñoom. Yonentu aaya na toog rek ñàkk a takk jabar. Abdullah ibn Mas'ud la fa na ne nekk nañ ci xare, mu ne ñi laaj yonentu ndax mën nañoo tàppu suñ bopp, ndax amuñ fa ay jabar, amuñ dara. Yonentu bi aaya leen loolu. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne dencante ci lislaam, comme ni ñu ko waxee léegi ci aaya ji, wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan, Yàlla def seen diggante cofeel ak yërmaande. Loolu tim moom la yonentu sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ci xadis bi, di wax ne lam nara lil mutahabayni misla zawaaji. Yonentu ne gisuma lu gën a baax ci diggante ñaar ñoo xam ne nii dañoo bëggante lu mel ni dencante, jëlante. Loolu la bàyyi di wax ci benn dénkaaneem ci Jawaahir Rasaa'il, mi ngi wax ne man ahabba imra'atan falyatazawwajha wala yamna'uhu ma yamna'u ahli hadihi albilad min at-tafriqa al-unsuriya. Bàyyi nee na ku ci bëgg jigéen na ko takk. Lii teree takk nit ñi ci réew yi ci diw ci askan bale la bokk, diw fële la bokk, diw fii la bokk, man yax bu rëy laa bokk, te sa yax bi kenn peseegu ko. Bàyyi nee na waaw, yax bu rëy, garde yax boobu ba pare sànni yow li nga xam ne moo lay baaxal ci Yàlla. Loolu borom xel waru koo seet. Koo xam ne man ngaa ànd ak moom caaxaan, bu demee bañ takk, bañ bugg a takk, def li Yàlla bëgg, ñu ne déedéet, ci xaala boobu lay loolu lay jàngal. Sëy kon bokk na ci njëriñam sunna hoo sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku sib sama sunna bokkuloo ci man, doo ci déggee mooy ku bëgg sama sunna ci man nga bokk. Bokk ci yonentu nag amul lu mel ni moom. Dana musal nit ci njaalo comme niñ ko waxee. Te njaalo lu Yàlla wax, wala taqrabu zina innahu kaana faxishatan wa saa sabila. Bu leen jege njaalo, ñaaw na te yoon wu bon la. Mu mel ni ci laaya jooju Yàlla daf laa bàyyi rek yow ak sa xel. Mu mel ni lislaam bu la yaree ba óolu la, léeg-léeg mu tolloog yow foo xam ne bu lay yar du la wax ne boo defee nangam laa lay def. Foofu Yàlla waxul la danaa la dugal safara boo ko defee, digul waxul la foofu ne boo ko defut ma dugal la aljanna di la am na ci yeneen barab yu rot. Waaye foofu jàngale bi rek mooy yow àgg nga ci boo xamee ne lii baaxul rek danga ko bàyyi. Loolu mooy bu leen jege njaalo, waxul bu leen njaalo, bu leen jege rek la wax, jege. Jege bi nag mooy yi nit ñi di oyofal rek. Jigéen joo xam ne du sa jabar, du sa armante, te mën ngaa akolaat ak moom, mën ngaa taxaw ngeen baal, gannaaw baal ci kanam nit ñi sax ak sa jabar sax, ku am jom war na ko rus. Te loolu yëpp ci jege njaalo la bokk. Ubbi bunt Loolu yëpp ci jege njaalo la bokk. Ndax loo bëggut a dugg ci biiram, bul taxaw ci buntam. Moo tax Yàlla wax ne bu leen ko sax jege, waxul bu leen ko def, bu leen ko jege. Bàyyi lettre boobu muy dénkaane di wax ne na ngeen ku bëgg jigéen rek na ko takk. Mu ne ndax njaalo li ci nekk, Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yazni zani xiina yazni wa huwa mumin, wala yashrabu xiina yashrabu wala yasriqu xiina yasriqu wa huwa mumin, wala yashrabu xiina yashrabu wa huwa mumin. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki du njaaloo waxtu muy njaaloo fekk mu ngi gëm Yàlla. Bàyyi mu ne sa gëm Yàlla yow mooy sa capital. Sa capital yi diine yépp mooy gëm Yàlla bi. Mu ngi mel ni commerçant bu xeew du jël capitalam yépp dugal ko ci marchandise boo xam ne nii óoluwul ndax dina ñëw wala du ñëw. Léegi nag jëf joo xam ne boo ci duggee sa gëm Yàlla gi nga xam ne mooy sa capital, ndax mooy sa capital bi nga xam ne wilaaya ci la mën a tegu, salaax ci la mën a tegu, wilaaya ci la mën a tegu, xutbaaniyatu ci la mën a tegu, risalatu ci la, nubuwatu, risalatu ci la mën a tegu. Mbaax yépp ci gëm Yàlla la mën a tegu. Amul benn maqaama bu nit di am lu may gëm Yàlla moo nekk foofu, maqaama bi door a ñemee ñëw. Waaye bu gëm Yàlla nekk foofu, benn maqaama du la ñemee. Li nga xam ne nag nit ki bu ci duggee tàggule ko gëm Yàlla am boobu, bàyyi ne ana lu gën a garaaw mu ne te njaalo dañu wax ne ñetti mbiran ci yu bon ci àddina ak ci àllaaxira: meram Yàlla ak mbugalam ak safaraam. Ci àddina nag dafay ñaawal nit, ñaalo dafay ñaawal nit, dafay ñàkkloo nit, te dafay feebarloo nit. Te tey jii ku xam sida da nga xam ne sababam yépp ci njaalokat yi doon jël drogue ci Amérique, ci ñoom la soso, ñoom ñoo ko sos. Loolu takk jabar, fegu, sangewu mën naa musal nit, mën naa musal nit ci loolu. Bokk na ci njëriñal takkante, comme ni ñu ko waxee woon, njëriñal social yi ci ne, goroante, bennle jiit yi. Dem na ba nga xam ne ñi nga xam ne sax gëmuñ, nekkuñoon ci diine islam, dañuy wax ne Alexandre le Grand mas naa toog benn bés boo xam ne dafa maye 10,000 sëy, dafa maye 10,000 sëy. Te loolu yëpp li ñu ci jublu woon mooy nit ñi nekk benn rek, jël fii, jël fële, jël kii may fële, jël fële may fële, ku nekk da nga gis muy itteewu moromam. Kon mën naa dëgëral rabita, alaaqa yi nga xam ne moo nekk ci diggante nit ñi ak nit ñi, kër yi ak kër yi, société ak société yi. Moo tax l'islam zawaaj, takkante, daf ko miisaq la ko tuddee. Wa axadna minkum mithaqan ghalida, mu mel ni kóllëre gu dëgër moom la jigéen ñi jël ci yéen ba ngeen leen takkee. Kóllëre gu dëgër nag dañ ko war a toppatoo. Chérif, bismillah. Chérif Tahir. Bi nga xamee ne sëy ci la doom yu baax di amee, doom yu baax ci la société bu baax di amee. Moo tax Alquran ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jox ko dayoo bi mu ko jox. Dem na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: mastafaada almuminu ba'da taqwallahi azza wa jalla xayran lahu min zawjatin salihatin, in amaraha ataathu, wa in nadara ilayha sarathu, wa in aqsama alayha barrathu, abarrathu, wa in gaaba anha nasaxathu fi nafsihi wa maalihi.
Ba nga xamee ne sëy am na dayo bi mu am, moo tax lislaam di dénk ki bëgg takk jabar mu seet xadu jabar ju mel na bu mel nan la war a am. Am na mufassirin yoo xam ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan, xasanatan fi dunya dañ ne mooy jabar ju baax, wa fi l axirati xasanatan mooy aljanna. Loolu dàqwante wut ak xadis yi, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam xadis yi ñu jàng léegi mu wax ne nit ki ku gëm Yàlla gannaaw bu mu ragalee Yàlla jëriñu wut jëriñ gu mel ni am jabar ju baax. Am jabar ju baax moo xam ne bu ko digalee mu topp, bu ko xoolee mu sawarloo ko, bu gëñee mu dëggal ngëñam, bu ko fàddoo mu wattu ko, wattul dénkaaneem ci boppam ak ci alalam. Loolu boo ko déggee, boo seetlu da ngay foog ne jabar ju baax rek lay wax, fekk mu ngi wax jabar ju baax ak jëkkër ju baax. Ndax xadis yi mastafaada al muminu baada taqwallahi azza wa jalla xayran lahu min zawjatin saalihatin la wax. Ki gëm Yàlla gannaaw bu ragale Yàlla, kooku kay ku baax la. Ku gëm Yàlla gannaaw bu mu ragale Yàlla manta am njëriñ gu gën a baax jabar ju baax. Waaye jabar ju baax jooju itam dëgg-dëgg jëkkër ju baax la am, ndax ki gëm Yàlla ragal Yàlla kooku mooy ku baax wala déet? Moo tax xadis ji làmboo na jëkkër ju baax ak jabar ju baax. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal, xamal ñu nit ñi yi tax ñiy takk jabar. Nit ñi dañuy takk jabar ngir ay jëf yu ute, li maaliha wa li xasabiha wa li jamaaliha wa li diiniha, fadfar bi daati diini taribat yadaak. Yéen dafa wax li nga xam ne mën naa xiir nit ñi takk jabar. Mu ne dañ denc jabar ngir ñeent: ngir taaram, am ñoo xam ne loolu rek la ñu seet, ngir askanam, am na ñoo xam ne loolu rek la ñu seet, ak ngir alalam, am na ñoo xam ne ku am dara lañu soxla, bu ñoo sonn ci dara, dañoo bëgg ku leen am. Ngir diineem, yonentu nee na booy tànn, tànnal borom diine ji, boo ko defut sa loxo takk na suuf, sa loxo takk na suuf mooy perte nga ci tànn bi. Maanaam nit ñi mën nañ takk jabar ngir critères yi yépp, waaye nag yow booy tànn te tànnoo bii nga xam ne mooy ki am diine, yow sa loxo bi takk na suuf, sa loxo bi takk na suuf mooy perte. Yonentu melal na jigéen ñu baaxi Quraysh yi, wax ne xayru nisaai rakibna al ibla saalixu nisaai Quraysh axnaahunna ala alwaladi fi sigarihi wa araahunna ala zawji fi zaati yadihi. Mu ne gën ci jigéen ñu war gëlëm, war gëlëm jubluñ ci war gëlëm rek, mooy kuy warkat, nit ku nekk warkat la, nit mooy kuy war. Kon bu ñu ne gën ci jigéen guy war gëlëm mooy gën jigéen, mooy jigéen ñu baaxi Quraysh. Jigéen ñu baaxi Quraysh nag lu tax yonent bi ne ñoo gën, li leen gënal noonu ku ci nekk rek yaa gën, ndax dafa wax ne ahnaahunna lil waladi fi sigari, ñoo gën a sàmm yërëm xale bu nekkee ndaw. Am na jigéen ñoo xam ne bu seen doom commencé jooy waxtu rek, xale bu xamagu dara sax dañ ko xëj saaga ko, saaga ko ndey, te ñoom ñooy ndey, jàngal ko saaga te judoogul. Parce que booy yar sa doom, booy saaga sa doom, xamal ne yaa ngi koy jàngal saaga te judoogul. Yent mu ne jigéen ñu baax yi Quraysh, wax jigéenu Quraysh rek de, saalixu nisaa Quraysh, ñoo gën a yëram xale bu nekkee ndaw, ñoo gën a sàmm tim seen jëkkër ci seen alal.
Am duñ dem marché yàq sa xaalis bi ci loo xam ne, yàq sa xaalis ci loo xam ne jarul. Góor tim, yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam yan kan lañ war a may jabar bu ko ñaanee. Wax na ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu, illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun kabir. Bu góor goo xam ne gërëm ngeen diineem, gërëm jikkoom, bu leen ñëwalee maanaam ñaan leen jabar, na ngeen ko may. Bu ngeen deful loolu, fitna gu mag dana xew ci suuf ak yàq gu mag. Amul yàq gu gën a mag bu demee ba nga xam ne nit ñi xoolatuñ ci njub, xoolatuñ ci baax, waaye li ñuy xool rek mooy ñaata titre foncier la am, ndax mën naa may xale bi, mën na koo jox oto, ndax mën na koo may jox caabi kër. Mel ni yow da ngay jaay sa doom. Moo tax yonentu ne ku ngeen gërëm diineem ak jikkoom, bu leen ñëwalee na ngeen ko may. Bu ngeen ko defut, yàq gu mag dana xew ci suuf. Loolu am na, yonentu dafa toog bés, benn waay romb. Xadis yoo xam ne daf ñuy xamal ba tey ne nit ñi li ñuy jàppee ne mooy lu baax, ci loolu la ñuy mayee, ci loolu la ñuy dàqee, mooy xam-xam rek. Yonentu jàngal ñu ne du loolu. Xadis yooyu Buxaari mu ngi ko ubbee baabul ikfa fi diin, maanaam nawle yoo ci diine. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa toog, Buxaari moo solo xadis yi, benn waay romb, yonent ne maa taquluna fi hada, lu ngeen di wax ci waay ji, maanaam ku mel nii ngeen ci foog. Gaa yi ne xariyun ida xataba an yunkaxa, wa ida shafaa an yushafaa, wa ida qaala an yustamaa. Ku mel nii lu ngeen ci foog? Gaa yi ne ko ah, kii kay, kii moom bu xutbaa war nañ koo déglu. Te nag maanaam yére yu baax yi ñu ko gis mu sol rek la, maanaam 4x4 la wàcce. Kii kay bu xutbaa war nañ koo déglu. Kii moom ku mu ramm war nañ koo baal. Kii moom fu mu waxee war nañ koo déglu. Ñu toog tuuti, beneen waaye romb. Yonent bi ne maa taquluna fi hada? Ñu ne ko xariyun ida xataba an laa yunkaxa, wa ida qaala an laa yustamaa, wa ida shafaa an laa yushafaa, wa ida qaala an laa yustamaa. Keneen romb, yonent ne lu ngeen xalaat ci waa ji? Ñu ne ko kii de, kii moom bu waadee, bu xutba kenn waru ko, kenn du ko déglu. Kii bu waxee kenn du déglu waxam, kum ramm kenn du la ramm, fu mu wax kenn du ko déglu. Yonent bi ne leen nag hada xayrun min mil'il ardi min hada. Yonent bi ne waa ji ngeen wax ne bu waxee kenn waru koo déglu, bu xutba kenn waru koo déglu, bu waxee kenn war ta déglu waxam, bu ñaanee jabar kenn waru koo may, moo gën suuf ba mu fees ak waa jee ngeen wax ne bu doon xutba war nañ koo déglu, bu waxee ñi déglu waxam, bu ràmmee ñi ram ñi nangu ak ràmmam. Kii nii moo gën suuf ba mu fees ak waa jee. Xadis jooju la Buxaari ubbee ne maanaam ne kafaatu ci diine la. Bàyyi wax na ama alkafaatu fa bi diine wa ma qalla min alsadaqi awla wa'lama. Loolu nag Du ne dañ ko wax ngir bëgg a neenal ne lislaam sàmmoantewut ak booy takkanteeg nit nga xam ndax man laa am, booy maye sa doom nga xam ndax ki nga koy maye mën na koo amee. Ndax bu taxutoon ak loolu tim alquran di wax ne wal yastaafif alladina laa yajiduuna nikaahan xataa yughniyahum allahu min fadli. Ñi nga xam ne nii amuñ luñ mën a takkee jabar, nañ fegu ba Yàlla may leen luñ takkee. Kon xadis yi daf ñuy jàngal rek ne miqyaas bi li ñuy nattee juhut mooy rek am-am. Yonentu may na nit jabar ci lu mokkal ci alquran, xadis ju wér la. Waaye ñëw ci ndax as ndaw moo ñëw ci yonent bi ne ko may naa la sama bopp. Mu buntalee ko jigéen ju gis nit ku baax gaaral ko boppam. Yonent bi xool sëggaat benn waaye ne yonent bi bu fekkee bëggoo ndaw si may ma ko. Yonent bi ne ko loo am? Waa ji ne amul dara. Yonent bi ne ko iltamis walaw xaatiman min xadid, utal sax doonte jaaru përëm sax la. Waa ji dem ñëw ne amul dara. Toog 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 bi yàgg lool. Yonent bi ne ko waaw, loo am? Dara dara dara. Mu ne daal xanaa suma isaar bi rek, suma koddaay gi. Ah sax mu ne ñu ne waa ji waaw sa koddaay gi amul làmbaay. Nu ko ndaw si def? Mu ne xanaa ma jox genn wàll rek, mu jël genn wàll. Yonent bi ne ko de boobaa yow boo ko oddoo du la mat, bu ko waa ji oddoo du ko mat, bu ko ndaw si oddoo du ko mat. Kon nu ñu def? Waa ji toog na meeg yonent bi toog ba mu yàgg. Yonent bi ne ko maa maaka min alquran, loo am rek, loo am ci alquran? Mu tudd ay saar yoo xam ne daf leen a mokkal. Bu ne fa leen di xool di jàng, mu tudd ay saar yoo xam ne fa leen a mokkal. Yonent bi ne ko may naa la ko bi maa maaka min alquran, may naa la ndaw si ci li nga ànd ak ci alquran. Loolu nag xam nga annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim, yonent bi moo gën a xeey jullit ñi ci seen bopp. Te dana la wér ne waa ji amul làmbaay, amul sax ab jaaru. Benn yonent bi xam ne ndaw si am na lu mën a nekkee waa ji, wala yonent bi dana jaaral ñoom feneen, du leen bàyyi mukk ci ñàkk làmbaay ji ñàkk lii. Xam nga société bu ñu doon dimbalante, ñu bëree ngi sonn ci am jabar, duñu sonn. Waaye waroon nañoo dimbalante sax ci oyofal can yi, ndax fi mu ne nii moo tax jëkkër jafe, jabar jafe. Bàyyi nee na ci dénkaaneem inna taassura zawaaji yufdi ila alladi bi shar'i laysa yurdi fa xafifu min alawaidi fa ma waafaqa shar'a fa huwa nahjul ulama. Wal jabru lil abkaari ma wajadtuhu fi sunnati nabi wala rawaytuhu. Ama alkafaatu fa fi diini ma qalla min alsadaqi aw la wa'lama. Nee na jafeeg sëy dafay àggale ci loo xam ne sharia gërëmu ko. Bu boobaa bàyyi na na ngeen oyofal aada yi, ndax lu dëppoo sharia loolu mooy yooni boroom xam-xam. Na ngeen oyofal aada yi. Wax ne forcé tim jànqa maye ko, riwaayuma ko ci sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, jànguma ko, nekkul ci tim ci sunna. Ndax tim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jeeg dañuy jël ndigalam, jànq dañ koy tàggu. Aïcha ne lan mooy ndigali jànq boobu? Mu ne mooy mu noppi, waaye mën naa noppi tim fekk dafa bañ. Moo tax am na ba àddina tasagut, ba àddina tasagut. Man ngaa wax fekk bëgg na te du mën a wax sax bëgg na. Moo tax waaye fi mu ne dañuy bëgg, dañuy bañ, te bu leen neexee ñu bëgg, bu leen neexee ñu bañ. Ndax tim bëgg bañ boobu tim mën naa am lu muy def ci société bi ëllëg. Jigéen ñëw na ci yonent bi, benn jeeg ñëw na ci yonent bi ne ko man sama baay dama may koo xam ne bëgg ma ko. Yonent bi ne ko tasal, mu tas. Jànq tim ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama baay dama may koo xam ne nii tàggu ma. Yonent bi ne ko bu la neexee nga tas.
Mu ne moom dafa bëggoon rek jigéen ñi xam ne am nañ droit pour am ne lii lañ bëgg wala lii lañ bëgg. L'islam moo tax sëy ci l'islam am na, xam na ngoro, l'islam xam na ngoro, xam na ngoro, waaye xamul fiancé yi ñuy wax, xamu ko, l'islam xamu. L'islam xam na ngoro mooy bëgg nga diw, xool nga ba xam ndax ki nga bëgg nan la mel, gisoo ko guddi, yónnuñ la photo buñ maquillage rek nga nangu, boo gisee ne duut ne kii laa gisoon yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ngoro na jigéen joo xam ne ci ansaar la bokk, yonent bi ne ko ndax gis nga ko? Izhab fanzur ilayha fa inna fi a'yunil ansaari shay'an. Ndax gis nga ndaw si? Waaye ne ko gisuma ko de. Mu ne ko demal nga xool ko nag, ndax jigéeni ansaar léeg-léeg seen bët yi dafay am lu ci nekk, maanaam naa waa ji gis loolu du ko neex, demal nga xool ko, waaw, ba xam ndax keneen sax daf ko wax lu gën a mat, ne ko unzur ilayha fa innahu awla an yudima baynakuma. Demal nga xool ndaw si ngay ngoro, parce que nga gis ko moo gën a mën a rënd seen diggante. Xam nga rënd mooy yi ngeen ñi def ci cin yi pour mu neex ak yooyu. Xam nga ceeb rek boo ko bàyyee noonu du neex. Yi nga xam ne yu safal safal yu ndaw yooyu nga xam ne boo ko ci boolee yooyu pour affaire bi neex, loolu mooy rënd. Noonu la ko yonent bi waxee, demal nga xool ko, mën naa am gis bi moo gën a mën a rënd seen diggante. Jaabir dafa wax ne sax yonentu nee na kenn ci yéen bu ngoroo jigéen, fa in istataa an yandura minha ila ma yad'uhu ila nikaahihi falyafal. Yonentu nee na kenn ci yéen bu ngoroo jigéen bu mënee xool ci moom loo xam ne mën na koo sawarloo ci takk ko, na ko def. Waaye mooy xool rek yi feeñ ci moom. Jaabir mu ne moo tax ma bëgg benn jigéen di ko ngoro, mu ne may làqatu di xool jigéen ji ba gis ci moom li nga xam ne dana ma sawarloo ci takk ko, ma takk ko. Am na xadis boo xam ne gars yi dañ koy nettali, gëwuma ko, ne Seydina Omar bi mu ñaanee Umu Kalsum bint Ali doomi Seydina Ali, xam nga Seydina Omar takk na Umu Kalsum doomi Seydina Ali, daf ko ñaan Seydina Ali ne ko Umu Kalsum xale la, mu ne ko waaw, ebal ko ma gis ko. Mu ne ba mu ko ebalee, Seydina Omar ne ko ekkati sa eel bi ma seet. Kooku ne ko boo taxtoon yaay amirul muminin dana la pes. Silsilat ahadis saxiixa, Albani ñu ngi koy indi, ñu ngi koy indi ci téere, waaye gëmuma ko, gëmuma ak wéram. Li xew daal mooy lislaam nangu na ngoro, waaye ngoro bi àggut ci wéet ak jigéen, àggut ci ngeen génn, àggut ci boo accès rek bàyyi jeg yaay ji may na la ne la entrée, bu ko kenn nangu, parce que li ci xew yëpp doo xam. Kon ngoro am na ci lislaam fekk passé wut xadd bi nga xam ne nii, dayo bi nga xam ne nii moom mooy dayo. Lu passé dayoom nag, ñoo wax ne lépp lu passé dayoom rek dafay soppeeku di safaanam. Kullu ma jaawaza xaddahu inqalaba ila diddihi. Lu passé dayoom rek mujj nekk safaan yi lañ ko doon defee. Kon sëy ci lislaam lu tax mu am ngoro, lu tax mu am déggoo, parents yi déggoo, dégg nga, kiñ bëgg a may bëgg, kiñ ko bëgg a may bëgg, loolu yëpp pour mu garanti ne buñ dencantee danañ téyante. Waaye kaay rek may nañ la jabar, nu mel nu ngi xamoo yaa ngi kii, yu bëri ci lay xewe. Kon fekk passé wut xududul xayaa ak xishma, dara nekku ci, ndax mën naa dimbale sëy bi pour mu taxaw, mën naa tax tim kiñ may wala kiñ ko may kenn du ci wax ne man damaa am déception, nangam nangam, foog moo ne waa jiñ ma may ndekkee mu nga Italie, xaw moo ne nii nangam nangam, baat bi rek laa déggoon, baat bi neex ma, loolu doy. Sëy am na ay ponk, faw ñaari way dencante danañ ci nekk, ndax ñoom la ñuy maye.
Am na wali amr ki nga xam ne moom mooy baay ji nga xam ne mooy maye, bu fa nekkut ki taxaw taxawaayam. Ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bépp sëy boo xam ne amut wali amr kooku baatil la. Am na ci borom xam-xam ku mel ni Abu Hanifata dafa wax ne jigéen mën naa sëy ci lu dul wali amr. Moom daf ko firee rek falaa ta'duluhunna an yankihna azwaajahunna, ndax Yàllaa ngi wax ne bu leen leen teree ñi denc seen jëkkër yi, moom ci dencanteeg seen jëkkër yi, moom foofu la déggee ne jigéen mën naa takk, mën naa takkante te du am wali amr. Lu mel ni fu mel ni Jazair, Algérie, loolu moom lañ def ci seen qanunul urfi nga xam ne ñu ngi koy doxal. Waaye li nga xam ne mooy ra'yu li gën a bëri ci borom xam-xam yi déggoo mooy ne walil amr ruknu la ci zawaaj, ponk la boo xam ne ni mënut a ñàkk. Yàlla wax na na ngeen leen denc ci seen ndigali ay waajur. Yéen wax na nag ku amut wali amr boobaa sultaan mooy nekk wali amr. Mu mel ni léeg-léeg da nga tukki gis koo xam dafa jigéen joo xam dafa ñëw tuub, kooku amul wali amr bu nga takkante ilimaan beeg wala njiit jullit mën na nekk wali amr ci xuduud yu mel noonu. Booy am tim dafa war a am tim seede, ñaari seede. Bu fekkee ne seede yi nekkuñ fa sax ci waxtu maye ba, mën nañ maye ba pare ut seede. Ak tim can, waatu nisaa sadaqaatihinna nihla, Yàllaa ko wax, na ngeen jox jigéen ñi seen can, muy may loo xam ne nii ñoo ko moom. Fa in tibna lakum an shay'in minhu fakuluuhu hanii'an marii'an. Lu ñu leen ci may nag lekk leen ko muy lu teey. Moo tax dañuy wax ne alali can mooy alal ji gën a teey ci alal yi, ndax Yàlla ko melal ne hanii'an marii'an. Ndax gis naa Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti wax mu ne ku bind ayaati shifaa yi nga xam ne dafay saafara, jël ndoxam taw, Yàlla wax na dafa tey, nga jël fexe jigéen may la ci canam, nga jënd ci lem te moom it saafara la, boo leen boolee mu ne jàngoro ñu ne mën na koo faj. Can nag lislaam defalu ko fu mu am. Liñ jotoon a waxee sànq tudd na ko, ndax ki nga xam ne dem na ba koddaay gi rek la am, mu jigi ñu may ko ci aaya yi ak Quran. Waaye nag lislaam it baarewul benn koo xam ne am nga teranga takk jabar bu koo defal teranga, loolu lislaam emalewu ko fenn. Moo tax ba Seydina Omar wàññi can yi sax, Hind dafa ñëw ne ko Yàlla wax ne wa aataytum ihdaahunna qintaaran, qintaar alal ju bëri la, lu tax nga bëgg a wàññi can yi? Kooku daf doon kaasal jigéen ñi rek, ndax ku nekk war ngaa am ci ñu lay kaasal, ndax balaa lépp féetee benn boor. Seydina Omar dafa wax ne ñëpp a dégg ba mu des Omar, ay toskere Omar, ñëpp dégg nañ ba mu des Omar. Ne ndaw si jot na dëgg, Omar juum na. Waaye loolu yëpp mu ngi topp situation nit ki takk jabar ak am-amam ak man-manam. Waaye ku am loo am ci lu baax mën ngaa defar sa jabar. Waaye lislaam du ne la ngay joxe loolu lay seet. Seydina Ali, yonent bi may na ko Fatima Zahra, te fekk boobu moo gën a ñàkk, moo gën a ñàkk ci ñëpp. Ba Fatima Zahra di ko wax ne ko man ndeke li ma fi denc yëpp ndeke faqir bani Abu Taalibin yi nga ma bëgg a may. Ba ko yonent di may lu mu ko canee sax amu ko. Jaase ji, yonent bi ne jaase ji moom moomu la ko, jihaad jee ko moom. Mu ne kon sama mbubam koom mi, mbubam koom mi moom ndax moom bu ñuy caw moom la ñuy caw. Seydina Ousmane ne jàmbaar ju mel ni Ali kenn du jaay mbubam koomam. Wax nañ ne yonent bi jéggalu ko ko lu may ne Seydina Ali teewalal dara, mu ne amewuma dara, mu ne ko ana sa dir'ul xutaymiya ba, ana sa dir'u boobu, kon indi na ko ci riwaaye boobu. Kooku nag la yonent bi tànnal doomam may ko ko, mu nekk Ba tey moo jur shérif yépp ñi leen di teral. Ba muy sëyi amul dara lu may yóbbaale woon lu may as pajaas ak xirba ab satala bu boo xam ne bu buy jàpp jóg jàpp ak ngegenaay goo xam ne la nekk ci biir ay xetax la ci der lañ tëdd. Te kooku mooy sang jigéen ñi. Toog na di liggéeyal Seydina Ali. Borom xam-xam yi ñu ngi werante ndax jigéen est-ce que liggéeyal jëkkëram obligation la wala du obligation. Yenn góor ñi dañ wax ne yii nii kenn war ko wax, waaye yëpp la ñuy wax ndax coobareem la rek. Waaye liggéeyal jëkkëram, togg ak root ak fóot ak lépp, yenn borom xam-xam yi neen du lu war, te tim gisuñ lu koy waral. Waaye nag jigéen ñi baax ñaa ngi koy def. Fatima Zahra mu ngi ko doon def ndax mu ngi doon liggéeyal Seydina Ali ba ay loxoom fut. Mu dégg ne yonent bi dafay jugee xare, Seydina Ali ngi ko yërëm, mu ne ko demal ci sa baay mu may la ab jaam bu lay dimbale, ndax yërëm na ko ci liggéeyal boppam. Ba mu ñëwee gisut yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi ñëwee ñi wax ko ne ko Fatimatu ñëwoon na fi. Yonent bi dem seet si leen. Bi mu leen seet see fekk na ñoom ñi ngi tëdd sax, mu toog ci seen diggante. Mu ne Fatimatu, loo bëgg? Dangaa bëgg ma jox la jaam wala dangaa bëgg ma may la lu gën jaam? Mook Seydina Ali yépp ñoo waxandoor ne lu gën jaam lañ bëgg. Gis nga kon yonentu doomam a ngi liggéey, waaye xebbiwu ko ci liggéey bi, ñu jox ko keneen ku ko enu liggéey bi, waaye daf ko delloo ci Yàlla. Xam nga lu gën jaam bi lan? Mu ne ko waxtu wu ngeen bëggee tëdd na nga jàng subhanallahi 33, 33, alhamdulillahi 33, allahu akbar 34. Kii jaam bu koy liggéey la doon ñaan, yonent bi delloo ko ci tudd Yàlla. Seydina Ali mu ne dañut moom Ali radiallahu anhu di jàng ñaan googu, masu koo ñàkk a jàng ci guddi. Ba am ku ko laaj ne ko wala laylatu sifiini? Laylatu sifiin mooy bi nga xamee ne Muawiya mu ngi xare ak Seydina Ali gannaaw Seydina Ousmane, mu nekkoon bés bu tat. Ñu bëri dañ koy jàng di wax ne laylatu safayni, waaye du safayni, ndax dañuy foog ne rek comme ñaari kuréel yu doon xeex la. Moo tax boo gisee te fekkloo ñi cheklu ko, da ngay jàpp ne laylatu safayni la, waaye du laylatu safayni, laylatu sifiini la. Barab bi xew gi amee woon moo tudd Sifiin. Ñi laaj Seydina Ali ne ko ba ci guddi googu nga xam ne guddi gu tàngoon la ci yéen, mu ne wala laylatu Sifiin, ba ci guddi googu sax ñàkkumaa jàng baat yooyu ci guddi. Kon baat yooyu la leen yóbbanti yonent bi yóbbalee. Am na boroom xam-xam yoo wax ne baat yooyu bokk na ci njëriñam, kuy tëdd guddi jàng ko, loo sonn sonn boo xeewoo Yàlla daf lay may kàttan gu bees. Man ese naa ko. Ma ne li ma doon wax ci can laa doon wax ba indi Seydina Ali ak Fatimatu Zahra. Ma ne lislaam amul tënkut can ci dayo. Bàyyi ci tafsiram dafay jàngale yonent Yàlla Shuayb ba mu bëggee may yonent Yàlla Muusa doomam, daf ko ne inni uridu an unkixaka ixda ibnatayya haatayni ala an taajurani samaniya xijaji fa in atmamta ashran fa min indika Wa ma uridu an ashuqa alayka, dama laa bëgg a may kenn ci sama ñaari doom yi. Doom yi nga xam ne Moussa moo leen fekk ca teen ba ñu bëgg a root, amuñ buñ rootee, amuñ doole, mënuñ buuxante te ñu ngi am kersa. Moussa rootal leen dem toogaat. Kenn ki dem ne baayam, gis naa ku baax koo xam ne nii la mel, naa la mel, istajiru inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Kooku daal ebo nga bind ko mindaan mu lay liggéeyal, ndax kuy bind liggéeykat, kuy jël liggéeykat ku dëgër ku óor nga war a jël. Si ku ma ne boo demee kooku lañ koy may doom. Waaye bàyyi mu ne yonent Yàlla Shuaybu ala nabiyina wa alayhim salaam daf ne yonent Yàlla Moussa, dama laa bëgg a may kenn ci sama ñaari doom yu jigéen ñi, waaye charte bi mooy nga liggéeyal ma 9 at. Boo ko defee 10 nag sa coobare la, man bëgguma laa sonal. Bàyyi mu ne luñ déggee ci boo ko defee 10 sa coobare la, mooy nit ki lu mu am ci teraangaam mën na ko defal jabaram. Bëgguma laa sonal nag, liñ ci déggee mooy sikk nañ kuy sonal gorom. Bu ñu waxee sikk nañ kuy sonal gorom yi, sikk nañ kuy sonal jëkkër. Imaam Ahmed riwaaya na xadis jëlee ci xadis yoo xam ne Sayida Aïcha moo ko solo radiallahu anha, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna a'zama nikaaxi barakatan aysaruhu mu'natan. Mu ne sëy yi ci ëpp barke mooy yi nga xam ne moo ci gën a néew dépasse. Tey nag sëy yi ñuy coow yëpp mooy yi gën a bëri dépasse. Boo gisee lam ko may, boo gisee boyti or, boo gisee nangam, boo gisee nangam, boo gisee lii, boo gisee nangam, te yooyu yëpp mante indi bànneex ci kër. Boyti or mante indi bànneex ci kër, oto mante indi bànneex ci kër, kër gi waxi nopp mante indi bànneex ci kër. Yooyu yëpp mën nañ koo dajaleel nit te tey la gën a jàq. Moo tax dafa am benn jigéen joo xam ne benn waaye ko takkoon, waaye ji amul dara, ñu ngi ci ngelaw li ñu dëkk, ngelaw yaa ngi fuy fuy. Benn buur takk ko, ñu ne Muawiya la. Ndaw sang ci taaxi kaw gi waaye mu ngi namm ngelaw li, ndaw sang ci mis wi waaye mu ngi namm miisi mburu yi, dogi ci miis yu wow yi, ne wa lubsu abaatin wa taqirra ayni ahabu ilayya min lubsi shafuufi wa amwaaju riyaaxi min kulli fajjin ahabu ilayya min qasrin mashidi wa aklu kasiratin min kisari bayti ahabu ilayya min akli raxifi. Nekkoon fële ca waa jële nga xam ne moom laa bëgg mu bëgg ma ci suñu àll bële, moom ma gënal maag buur bële nga xam ne bu ma bëggee bëgguma ko ci kaw taaxi kawam bee nga xam ne ñu ngi ma iral ngelaw li, maag waajee ci ngelaw li fii fii waajee ma gën. Sama mbubb mu ñagas moomu ma daan sol ak waaja te bëgg waaji, waaji gënal ma, moo ma gënal mbubu yu rafet yii, mbubu yu soy yii may sol ci kër buur bi te bëgguma buur. Waaye sama dogiti mburu yi wow yi wa aklu kasiratin, dogiti mburu yi moo ma gënal mii si mburu yu mag yële ca waaj. Moo tax bëggante tim ñu koy seet ci yéen yi, ndax li yéen ci wax ma lam nara lil mutahabayn misla zawaaji, gisuñ lu mel ni takkante ci ñaar ñu bëggante. Moo tax bëgg ci la bokk. Moo tax xalal ju bari du indi bànneex ci sëy. Lislaam gannaaw bu ñu waxee labat mooy ngoro, am na ñuy wax nobaan. Ba ñu waxee can danañ wax tim xumbal siiwal. Lislaam bëgg na sëy ñi siiwal ko doonte dañuy tëgg. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ufshu zifaafakum walaw biddufuufi, na ngeen siiwal seeni takk doonte da ngeen di dóor ay tabal. Parce que loolu yëpp liñ ci jublu mooy setal nit ñi ëllëg ak setal askan yi ëllëg. Buñ dóoree tukkal mën nañu ñàkk àddina àgg ci tukkal àddina sax, ba nit ñi dégg lu xew, këlëb këlëb ji lan la, diw lañ may diw. Waxtu wi ci doom juddoo rek dañ xam ne doom yi diw ji ak diw ci sëy la soso.
Ndax daw tuuma. Kon loolu lislaam bañut ko. Beneen xadis, Sayida Aïcha wax na Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne a'linu hadha nikaaxa waj'aluhu fi lmasajidi wadribu alayhi dufuufa, rawahu Ahmad wa Tirmisi. Nga wax ne na ngeen siiwal takk yi, def leen ko ci jumaa yi, maanaam def leen ko ci jumaa yi, jubluñ ci ne ci jumaa yi rek lañ mën a takkee, déedéet. Fu ñu mën a takkee rek mën nañ faa takkee, ndax takk jabar sëy li koy fas mooy may ma, may naa la, mu am can, mu am seede, baat yi ñu ko mën a waxee, wala may naa la, nangu naa, mu am can, mu am seede rek, sëy ga am na ak fu mën a amee. Léeg-léeg bu fekkee gaawal bi moo gën, gaawal bi wàññiwul dara. Ndax maa ngi jàng xadiis yi Abdurahman ibn Awf, fekk ki koy indi sax mu ngi koy indee ci buntab xewalal sa jabar, waaye man leneen laa ci déggee lu bokk ak bala ma agsi ci xewalal sa jabar. Ndax Abdurahman ba ko yonent bi ja mbokkalee comme ni mbokkalee waa Ansaar ak waa Muhajirin, Saad la ko bokkale ci waa Ansaar. Ba mu ñëwee Saad ne ko xoolal ci sama jabar yi koo ci bëgg ma fase ko nga takku. Sama alal jëlal genn wàll gi boo bëggee, sama kër ma xaaj ko. Mu ne ko Yàlla na la Yàlla barkeel sa jabar yi ak sa kër gi ak sa alal ji, man liggéeykat laa, wan leen marché bi rek. Mu dem ay fan ñëw. Ñu demee ay fan ñëw, mu ngi sol comme nii yi nga xam ne ku takk jabar moo koy sol. Li bàyyi sama xel ci hadis bi mooy dama cee gisee ne Abdurahman takk na te yonent yëgu ko, ndax yonent bi daf ko wax ne ko lu xew, mu ne ko damaa takk jabar. Kon takk na te yonent bi yëgu, te yonent waxu ko tim lu tax nga takk te yëgoo. Am na kër yi loolu di tas, may baayam, dégg nga, bu fi baayam nekkutoon man la, may nijaayam, maa ko yar defal ko nangam, mu takk jabar yëguma ko. Nit mën naa mer ñi ñàkk ko boole ci lu mu bokkul, waaye jarul tukkal àddina. Ndax Abdourahman nekk ci Medina, yonent nekk ci Medina, mu takk jabar, yonent xamut ne takk na jabar lu may ci lim sol. Ndax ci xadis ji laa ko xamee. Yonent ne ko waaye na nga xew sunguf bu ñuul, waaye xew kon mën naa am, bu amul tim du tere mën naa baax, waaye lislaam maye na loolu nga xewal sa jabar, oo say xarit, oo say am di jàmm, mu ooy xaritam ñi ñëw. Te yonent sax wax na ne buñ la ooyee na nga uyu, iza du'ita fa ajib. Lislaam bëgg na ñaan ci sëy. Ba tey Aqil ibn Abi Talibin mag seet magi mag la ci Seydina Ali, dafa takk jabar, am ku koy ñaanal, di ko ñaan ni arab, di ko ñaanal ni arab yi di ñaanee ku takk jabar. Bir rafaa'i wal baniin lañ doon wax, maanaam na ngeen jokkoo tam ay doom. Rafaa mu ngi jugee ci ñaw rek la jugee. Mu ne ko bul wax loolu, waxal li yonent bi di ñaanee, allahumma barik lahum wa barik alayhim. Kon ñaan ci baax na. Ay ñi jàng ak bu takkee ko jabar, loolu yëpp dañ koy barkeeloo, waaye li takk jabar mooy may ma jabar, may naa la, mu am seede, am can, am wala. Boobu musique kay baax, waxuma boobu musique buy àggale ci lu xaraam, loolu dafa xaraam. Waaye wéy woo xam ne ay baat yu yaru ñoo ci nekk, bànneexal doomu aadama ci bànneex boo xam ne doo ko def ci waxtu woo xam ne dangaa bàyyi sa farata. Ku doon déglu waxtaani sa baay bu lay digal lu baax sax, julli jot nga bàyyi fa julli gi di déglu sa waxtaani baay yooyu, kooku lahul xadis la. Kon ñi nga xam ne dañu jël lahul xadis rek ne mooy musique, lahul xadis mooy bépp xadis, wax joo xam ne nii mën na laa soxlaal walis Yàlla. Ñi bëgg a baax nag emuñ ci rek lii dagan na, ndax bu fekkee lu dagan rek nga xëtt.
Ñu bëgg a baax am na ñu paasal seen bopp. Saxaaba yi dañuy wax ne Abdullah ibn Omar dafa wax ne kunna natruku tisata achar al xalaal maxaafata an naqaa bil xaraam. Bu fekkee li dagan dafa nekk fukk, juróom-ñeent bi yépp dañ ko doon moytandiku ngir ragal rek mu àggale ñu ci li nga xam ne daganul. Lii dara nekku ci, waaye mën naa àggale ci lu dara nekk, naa ko bàyyi ngir dafay àggale ci li dara nekk. Waaye musique yoo xam ne yépp tukkal àddina la, boobu moom ku ne xam ne dagan. Fo ngir fo daganut. Baat yoo xam ne amul dara luy fekk luy rus nekku ci, luy kersa nekku ci, luy xiir nit ci def lu baax nekku ci. Loolu moom bu àndut ak ay mbëng-mbëng sax daganut. Lislaam dafay oote ci rafetal kàndoo ci way dencante. Wa aachiruhunna bil maaruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kasiran. Yàlla nee na na ngeen ànd ak seen jabar yi ci maaruf. Maaruf lu baax la loo xam ne mun naa dem ba dëppoo li nga xam ne mooy liñ aadawoo ci sa dëkk te dara luy dàquwanteeg diine nekku ci. Na ngeen ànd ak seen jabar yi ci ànd bu rafet. Yàlla ne bu ngeen leen sibee sax, man ngaa sib sa jabar te fekk Yàlla la ci defal ci moom yiw bu bari. Man nga koo sib fekk Yàlla la ci dencal doom yu baax, Yàlla la ci dencal yiw bu bari la Yàlla wax, yiw bu bari, yiw la rek lu bari, mën naa nekk doom, mën naa nekk lu baax lu bëree bëree bëri. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan wa xiyaarukum xiyaarukum li nisaa'ihim. Wax na ne ñi gën a mat ci way gëm ñi, ñi gëm Yàlla, ñi ci gën a mat gëm mooy ñi ci gën a rafet jikko. Mu ne nag ñi gën a baax ci yéen mooy ñi gën a baax ci seen jabar yi. Beneen yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xiyaarukum xiyaarukum li ahlihi wa ana wa xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi. Ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci jabaram, te mu ne man yonentu maa gën ci sama waa kër. Kóllëre googu mu am dem na ba Aïcha te nga xam ne Xadijata génn na àddina ay at, yonentu dañ ko door koo denc. Kóllëre gi yonentu bi amal Xadijata dem na ba Aïcha fekkee antewut ak moom, génn àddina lu yàgg, yonentu door koo denc. Mu ne waaye fiireewut benn jigéen lu mu fiiree Xadijatu lu bëri lu ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam doon tudd. Loolu kóllëre la ak ànd bu rafet. Waxtu bu ne bu jigéen ñëwaan joo xam ne ci xariti Xadijatu yi rek, dana xam ne kii ci xariti Xadijatu ci ni ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di terale. Aïcha dem na ba yonentu bi ne ko yow màggat moo xam ne dafa xam sax boole ci dee na bu yàgg te Yàlla jox na la ku la gën te waxtu bu nekk yaa ngi koy tudd. Yonent bi ne ko Yàlla jox ma ku ko gën. Moo ma dëggaloon ba ma ñëpp weddee, moo ma jox alalam ba ma ñëpp xañee, te moo ma jural samay doom, Yàlla jox ma ku ko gën. Noonu la rafetee àndandoor ak ñoom, waaye noonu la rafetee àndandoor ak ñi desoon ak moom ñëpp, ndax ñoom nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na daggal sax jabaram yàpp ci biir këram. Moom la bàyyi di wax wa yaqta'u lahman, daan na daggal di ñawal boppam mbubbam. Loolu ci toroxlu gi la, waaye di daggal waa këram, di leen daggal seen yàpp kay, léegi-léegi ku ko defoon sa àddina tukki, ku ko def fii Sénégal ñu ne ay góori wat bang. Góori wat bang mooy wat ko dem ci koo xam ne du sa jabar. Kooku moom nu mu ko mën a defee wat bang la. Waaw, nu mu ko mën a defee rek wat bang la. Waaw, fekkee ci oto la dugg, fekkee ci avion la jël, nu mu ko mën a defee rek kooku wat bang. Waaw, loolu ci muaasharatu bil ma'ruf bi ci la bokk. Moo tax yonent bi gën a mat jikko nag moo ci àgg foo xam ne nii kenn àggu ci.
Nit ñi ku nekk responsable nga ci li la Yàlla dénk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Njiit gi responsable la ci ak jiiteem, Yàlla dana ko laaj ak jiiteem. Njiit buñ ko waxee, bu hadis joxee ilimaan, nit ñi dañoo foog ne mooy ilimaan bi jumaa ji rek julli, mooy ilimaan bi jumaa ji julli, mooy directeur de société bi, mooy président de la république, mooy premier ministre bi, mooy directeur port, mooy ñooñu ñëpp ay njiit ñoo xam ne li leen Yàlla dénk daal leen ko laaj yawmal qiyaama. Buñ foog ne ilimaan rek mooy ilimaan bi dem ci jumaa ji di julli, déedéet, ku jiite dara rek yow yaay responsable ci loolu, Yàlla dana la ko laaj. Yonentu ne góor gi responsable la ci këram, Yàlla dana ko laaj caawam. Al mar'atu mas'ulatun fi bayti zawjiha, moom it Yàlla dana ko laaj caawam. Jigéen ba tey responsable la ci kër jëkkëram, moom it Yàlla dana ko laaj caawam nan la ci def, ndax da doon yàq dépasse wala da doon nangam. Góor gi tim ndax dafa nay, ndax du joxe dépasse. Yonent bi dem na ba may Hind mi nga xam ne dafa wax ne suma jëkkër dafa nay, Abu Sufyaan rajulun shahihun, suma jëkkër dafa nay, ndax mën naa jël ci xaalal ci alalam ak sama doom. Yonent bi ne ko xudi maa yakfiiki anti wa waladuki bil maarufi, jëlal lu la doy yow ak sa doom ci luñ xam. Loolu nag ku mën a te am ci luñ xam, bul gaaw rek di ko appliquer. Ku sa jëkkër nayu tim waxuñ la, koo xam ne boo laajee dépasse ñu jox la dépasse, sa jëkkër nayut. Waaye góor goo xam ne dafa nay ba pare mu ngi am ci magasin yoo xam ne mu ko denc, te lu jëkkëram laal jabaram laal mu ne ko da ngay yàq, kooku lislaam may na jabaram mu jël ci def ci loo xam ne yàq du ci nekk, lu muy jëriñoo moom ak doomam. Yonent bi moo ko wax Hind sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa wax ne waa ji Abu Sufyaan dafa nay. Yonent bi ne ko jëlal lu la doy. Xaqi jabar jëkkër ci jabaram, yonent bi ne inna lakum ala nisaikum xaqan wa li nisaikum alaykum xaqan, fa xaqukum alayhinna an laa yutina farshakum man takrahun wala yazanna fi buyutikum liman takrahuna, ala wa xaquhunna alaykum an tuxsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa taamihinna. Yonent nee na am ngeen xàq ci seen jabar yi, seen jabar yi am nañ xàq ci yéen. Yàlla wax ne walahunna mislu alladi alayhinna wa lirrijaali alayhinna daraja. Am nañ ci ay wareef lu mel ni liñ am ci ay xelleef, maanaam loo xam ne ñoo ko xelloo mooy xelleef. Am nañ ci wareef lu em ni liñ am ci ay jagle. Naka noonu it góor ñi naka noonu seen xàq ci seen jabar. Yonentu ne buñ teg ci seen kaw lal fu ngeen buggut, buñ dugal seen néeg fu ngeen buggut mu dugg seen néeg lu may ci seen ndigal. Seen xàq ñoom ci yéen tim ngeen rafetal jëm ci ñoom. Rafetal baat bu généralisé la ci seen koddaay ak ci seeni ñam. Yàlla war a dëkkal, Yàlla leen war a jox. Sa jabar bu amee alal sax yaa ko war a jox. Loolu tax nag yaa ko war a jox dépasse, loolu terewul ne moom mën naa joxe dépasse. Abdullah ibn Mas'ud jabaram dafa ñëw ne yonentu, dafa ñëw ne Abdullah ibn Mas'ud, dama bëgg nga laajal ma yonentu bi ndax li may joxe ci feneen mën naa la koo jox. Mu ne ko demal nga laajal ko sa bopp. Mu dem dajeeg beneen jigéen ko ansaar yi boo xam ne tim moom loolu lay laaj. Yonent bi ne ko bu boobaa da nga am yooli sarax ba pare da nga am yooli jokk. Comme ni nga xamee ne l'islam, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na boo joxee dépasse sa kër sax Yàlla jox la ko, jox fay la ko yooli sarax. Wax na ne boo tëddee sa jabar sax mbaa nga tëddee sa jëkkër Yàlla fay la ko sarax. Kenn saxaaba yi ne yonent bi, ah nañ ñu fajee suñ bànneexi bakkan yi Yàlla diñu ci fay. Mu ne loo xam ci bu ko nit ki defoon ci lu naqat Yàlla, comme bu ko defoon ci lu naqat Yàlla Yàlla mbugal ko, bu ko defee ci lu neex Yàlla Yàlla yool ko. Yonent nee na xellu ci jigéen muy oor fekk jëkkëram te jëkkëram a ngi teew te jëlul ndigalam. Loolu ci oor yi coobare lañ ñëw, waaye amul benn góor goo xam ne am na droit ay jabaram mu oor farat. Bu ñuy wax nag ne jigéen topp jëkkëram baax na, na fekk jëkkër ji li mu koy wax na neex Yàlla. Amul kenn koo xam ne war nañ koo topp ci li naqat Yàlla. Baay Ñas nee na da nga dégg jigéen topp jëkkëram baax na, taalibe topp sëriñam Doom topp waajuram, waaye na fekk ci lu neex Yàlla, na fekk ngërmaane Yàlla jiitu. Laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyati xaaliq, amul kenn ku ñu war a topp ci lu naqari Yàlla. Moo dama dégg léegi jigéen ñi wax ne ah jigéen kay solin bu neex jëkkëram dagan na. Déedéet, loolu du dëgg. Sa jëkkër du sa borom, yaa ngi moo bokk borom. Yàlla na jigéen ñi bëgg a baax, Yàlla nañ am jëkkër yu baax, ndax bëgg a baax te amoo jëkkër yu baax lu métti la, waaye du tere sa mbaax gi. Yàlla wane ne sa mbaax gi sa mbaax la. Daraba Allahu masalan lilladina amanu imraata nuuhin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayni min ibaadina saalihin. Yàllaa ngi lépp ñi gëm ak ñi weddi, jabari Luutu ak Nuuxu, seeni jëkkër ay yonent Yàlla la, ñi weddi Yàlla. Fa xaanataahumaa falam yughniyaa anhumaa min Allahi shay'an wa qiila udxulaa naara ma'a daaxiliin. Ñi xuruj seen jëkkër yooyu, seen jëkkër yooyu maqaama yi am ci Yàlla yëpp jëriñu leen dara. Wa daraba Allahu masalan lilladina kafaru imraata Firawna iz qaalat rabbi ibni lii indaka baytan fi jannati wa najjini min Firawna wa amalihi. Mu ne Yàllaa ngi dóor lépp ci jabari Asiyatu bint Muzaahim. Firawna mi gën a kàccoor, Asiyatu nekk jabaram, mbaax gi Asiyatu baax, mbon nga Firawna bon, terewul Asiya baax na ba bokk na ci ñeenti jigéen yi gën. Kon jabar ju baax baax na ci góor bu bëgg a baax, jëkkër ju baax baax na ci jigéen ju bëgg a baax, waaye sa mbaax yaa ko moom. Yow góor gi jéem a la baax, boo mënee baaxal keneen ahlan wa sahlan, boo ko mën nga garde sa mbaax gi. Yow jigéen ji jéem a la baax, boo mënee baaxal sa jëkkër tim nga baaxal ko. Man gëm naa ne jigéen ñu baax ñi ngi defar jëkkër yu baax. Su naa tàkkusaan bi dem na lu yàgg, moo dañuy laf li ñu ngi doon wax, di indi doon nañ ay bunt ci zawaaji mutaa, zawaaji taxallul, zawaaju mahram, taaddu zawaaj, taxdiid nasl, ay loolu dañ koy laf. Bañ waxee sëy ak yar, famille bu mel noonu bu juddoo ci jëkkër ak jabar ci sëy boo xam ne ci déggoo ak njub ak ci lañ ko sosee, ñooñu bu ñu amee doom, doom jooju war naa mën a baax. Doom jooju nag Yàlla daf la sant ay wareef ci moom, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne doy na nit ki bàkkaat mu sànq ki mu waroon a dundal. Kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaquutu. Ki mu war a dundal nga sànq ko. Sànq nag amul rek ci da nga koo sànni mu ngi ci tëli bi di taxawaalu, déedéet, sànq gën naa sori loolu. War a jàng jàngut, war a xam-xamut, war a jub jubut, war a nite nitewut, loolu yëpp ci sànq la bokk. Doy na nit ki bàkkaat mu sànq kim waroon a dundal. Yàlla wax na ne qu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot yi safara. Yonent bi ne mooy yaa ahla salaatakum salaatakum, yaa ahla siyaamakum, yaa ahla miskinakum, mooy sa doom di sa njaboot gi nga leen di oo ci seen julli yi, ci seen koor yi, ci yërëm miskin. Seydina Ali ba tey firi na qu anfusakum wa ahlikum naara, mu ne ay addibuhunna wa allimu, addibuhum wa allimuhum, mooy na ngeen leen yar, na ngeen leen jàngal. Loolu bokk na ci fegal ko safara. Tey ñu ngi wax zawaaj boo xam ne ñu ngi koy wax zawaaju mutaa, mooy sëy boo xam ne nii dafa am période, nañ takkante 3 weer la 7 weer nangam. Loolu ci sunna Yonent sallallahu alayhi wasallam mas na koo daganal, waaye daganal na ko ñetti yoon, xaraamal ko. Moo tax Seydina Omar ci dundam bi mu nekk xalifa dafa wax ne képp ku mu gis nga def loolu dana la caw caw yi ki ñuy caw loo xam ne dafa njaalo. Di la tey am na ci ñoo xam ne nii ñi ngi koy oote, ñi ngi koy daganal ci chia yi yooyu am na ñu koy wax, waaye ahlu sunna mooy zawaajul mutaa moom daganul. Sëy boo xam ne dafa am contrat la, 3 weer yi nangam mu em foofu, boobu sëy daganul ci sunna. Yonent bi moo ko daganaloon, xaraamal ko. Sëy boo xam ne pour daganalal koo xam ne jabaram daf ko xaraamoon ba tey moom it daganul. Wa hakaza. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa, خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترينا بها الإجابة إلى الحين في أنفسنا وفي أهلنا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع وغاب، وزدنا ورفعنا ودافعنا واحفظنا وسلم أمورنا وريح أبداننا وقلوبنا، واجعل خير أيامنا يوم لقائك، واسترنا بسترك الجميل وعاملنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Salaamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.